Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Thiès Info. Ñu ñëw ak yéen ci nakar ak tiis bi nga xamante ni moom moo daal di dal ci ndoddu ilimaanu jëwriñ yi di Ousmane Sonko, di le premier ministre du Sénégal. Ñeel nag faatu ka nga xamante ni daal moom moo di ab aide de camp, ñu gën koo xam ci turu Pape Mignane Ndong. Moom nag daanaka sax ñëpp ràññee woon ko ci wetu ka nga xamante ni daal moom moo di ilimaanu jëwriñ yi di Ousmane Sonko, doon ko taxaw fu nekk. Moom moomee nag di Pape Mignane daal moom moo daal di ñàkk bakkanam tey jii ci talaata ji yemook 6 fan ci weeru mai atum 2025. Mu nekk daal nouvelle bu nga xamante ni nouvelle bu tiis la. Moom mi nga xamante ni nag moom moo di Pape Mignane Ndong daal, ñu xamoon ko loolu ci jege ki nga xamante ni daal moom moo di Ousmane Sonko bi mu nekkee premier ministre du Sénégal ba tey. Ndax sax daanaka nee nañ nag moom lépp lu jëm ci protocole ilimaanu jëwriñ di Ousmane Sonko itam daal moom bokkoon na ci ñi nga xamante ni daal moom moo ko doon gérer. Ci itam nag côté itam nag comportement daal, ñu gisoon itam daal moom nit la ku nga xamante ni ku amoon cawarte dong la, waaye itam sax ku amoon nag itam ba pas-pas ci liggéey bi nga xamante ni daal dénkoon nañ ko ci itam mbirum sécurité ak agenda, moom mi nga xamante ni moom moo di le premier ministre du Sénégal. Moom nag Pape Mignane Ndong daal di génn àdduna tey jii nii. Bu ñu sukkandiku daal ci li nga xamante ne nag moo di xibaar yu ñu am daal, nee nag moom ci ab malaise la ko borom bi daal di yóbbee. Mu nekk nag ko nga xamante ni daal mu ngi judd foofee ne ca Kabrousse, nekk nag ca diwaanu Ziguinchor. Itam sax amal la nga xamante ni nag moom moo di ab ñàngam ba ni mu duggee fi nga xamante ni daal moom moo di ci armée bi. Moom sax nee nañ daal bokkoon na ci itam daal ña nga xamante ni daal jaar nañu foofee ne di GIGN. Moom daal li ñu mën a jàpp rek moo di ñàkk na bakkanam. Mu nekk nag mberteel bu nga xamante ni tey jii Sénégal yëpp am nañ ko, rawatina itam sax ka nga xamante ni nag moom moo di ilimaanu jëwriñ ñi di Ousmane Sonko, nga xamante ni nag saa su nekk dañ daan gis itam nag mu taxawu ko ci fànn yëpp ba fi fu muy dem. Itam sax bokkoon na ci ña nga xamante ni daal ñoom ñooy yor lii di kaaraange ak itam daal la nga xamante ni daal moom moo di lépp lu jëm ci mbiru protocole ci Ousmane Sonko. Tey jii nag ilimaanu jëwriñ ñi moom Ousmane Sonko daal di ñàkk aide de camp bi di Pape Mignane Ndong, amoon loolu taxawaay ca la nga xamante ni moom moo di ci ay dem ak ay dikkam. Di ko jàll bu baax a baax ay mbokkam ak itam sax ka nga xamante ni nag moom moo di ilimaanu jëwriñ ñi di Ousmane Sonko ak itam sax l'armée sénégalaise bi yëpp. Ci itam képp ko nga xamante ni daal yaa ngi takk tenue rek, ñu ngi la koy jàll bu baax a baax di la masaw. Moom nag Pape Mignane Ndong daal nee nañ nag ca diwaanu Ziguinchor foofee ne la bawoo. Lu ki dolleeku rek ci ay xibaar ñeel daal fi ñu koy jébbalee boromam, dinañ ci àndaat ak yéen ak seen site bi di Thiès Info. Ci turu Thiès Info ñu ngi koy jàll ay mbokkam, di ko jàll le premier ministre Ousmane Sonko. Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ànd ak ñun.